Ziar Afrique, ziar monde entier, mbokk Samagal TV. Tey seen émission sax waxtaan ñu ngi koy amalee fii ci Yëmbal, Yëmbal ASECNA. Ñu ngi ñëw ci bergerie Seydina Mouhamed bu Matar Sy. Ñëwoon nañ fi nag ay jamono, waaye nag liggéey bi dafa naa ni xam naa ne war na am lu ci changé wala lu ci soppeeku. Ñëw rek tey amal waxtaan ak ki nga xam ne moom la ñu fekk, muy ki nga xam mooy gérant bergerie bi. Kilifa gi, ziar naa la.
Waaw, jërëjëf Cissé, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ni yéen a ngi fii ci bergerie Seydina Mohamed, Yëmbal ASECNA, di leen wax ni salaamaaleykum, dal leen ak jàmm.
Yëmbal ASECNA, bergerie Seydina Mohamed. Ñëw naa fi ay jamono, jëloon fi ñaari espoir. Benn bi defe naa dem na, muy Modou Diouf ak defe naa ni ak kan, Baba Seye. Ngeen nekk ci liggéey bu rafet. Mu fekkuma fi ki nga xam ne mooy Baba Seye, Modou Diouf laa fekk. Lan la demee?
Waaw, jërëjëf Cissé, ñëwoon nga fi ay jamono, sama espoir jëloon fii Modou Diouf ak ki nga xam ni Baba Seye, mais malheureusement ci diggante Baba Seye joxe nañ ko, mais Modou Diouf moom mi ngi fi, macha Allah, di def liggéey bu amam solo, macha Allah, waaw.
Macha Allah. Tey bergerie Seydina Mohamed, boobaak léegi naka la liggéey bi demee?
Waaw, boobaak léegi tamit mën nañ ne élevage, comme souvent ni ñu koy waxee, affaire yi amélioration la. Te souvent éleveur moom, yaakaar naa éleveur bu ci nekk, saa bu ñaanee Yàlla bu xëyee élevage am di amélioré wu. Mais ci diggante bi tam ay changement am na fi, ndax génn nañ mâle, mais itam ci diggante bi dugalaat nañ fi mâle aussi tamit, macha Allah, waaw.
Ci côté sàmm xar, ñu xam laadum ak situation bi fan yi ni mu demee, yéen nan ngeen gisee situation bi ci laadum bi? Metti na, mettiwul? Est-ce que yéen a ngi ci gis seen bopp comme avant? Loolu naka la demee?
Waaw, situation bi moom, comme à part ni ko éleveurs yëpp di jooytoo, à part xont bu cher bi moom, mën nañ ne ça va quoi, parce que élevage moom, comme ni ko gars yi di waxee, bëgg-bëgg la. Te yaakaar naa moom boo ci amee bëgg-bëgg bi, doo gis métit bi quoi. Comme ni ñu koy waxee, coono bànneex moom moo ci nekk. Mais itam li éleveurs yëpp di dund muy xont bu cher, ah, coono googu itam ñun tamit ñu ngi koy dund, parce que tamit yaakaar naa secteur bi fépp la laal. Waaw, mais itam ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, parce que itam gis nañ ci ay avancement, te gis nañ tamit changement bu baax a baax tamit, waaw.
Léegi tey dama gis ni da nga ne ma génn ngeen mâle, dugal mâle. À part Modou Diouf, production am lan moo fi nekkaat boobu kat, ban mâle ngeen liggéeyaatee?
Waaw, xam nga avant Modou Diouf mën nañ ne Atlantique moo fi nekkoon. Atlantique itam liggéey na fi base de femelle, ñu téye ko, Yàlla suñu borom dogal tamit génne nañ ko. Modou Diouf mi ngi fi itam, nekk tamit xar boo xam tamit moom tamit mi ngi bay waaram, mi ngi fiy liggéey, def na, jur na fi tamit ay doom, ay doomi jigéen ba ñu ngi commencé jur. Ci diggante tamit dugal nañ fi doomu Teranga. Mais aussi tamit bergerie Seydina bu ñu fàtte tamit ñu ngi liggéey actuellement ci 4 mâles. Ñu ngi liggéey ci benn sëtu Faris aussi, ñu ngi liggéey tamit ci benn sëtu Galactique aussi. Modou Diouf itam ñu ngi ciy liggéey, sëtu Koromag la, mais aussi tamit ñu ngi liggéey ci ak doomu Teranga aussi.
Kon est-ce que tey ba tey dama bëgg ñëw xool doomu Teranga bi nga xam ni moom mooy kan?
Moom mooy Petit Moussa.
Petit Moussa. Ñu xool ki nga xam ne mooy Petit Moussa, kañ la fi ñëw ak moom mooy kan?
Waaw, Petit Moussa daanaka booy seet un an juste la fi defagum. Un an juste la fi defagum. Mi ngi jugee BKR, bergerie Khadim Rassoul bu président Omar Sow, ñu ngi koy nuyu au passage. Petit Moussa boobu nekk doom ci Teranga. Teranga nag yaakaar naa élevage laadum kenn du ko ci présenté, muy doomu Forman. Forman nekk doomu Suweer, Suweeru Maja, Maja nekk doomu Algor. Bu dee ci côté yaayam moom Petit Moussa mile, dañoo jël benn doomu nees bu jigéen, te nees doomu commandant Koso la, teg ko ci FMI, FMI nekk doomu nation, yaayam juddu, ñu jël ko jox ko Teranga, moom mu judd. Moom nag bu ñu fàtte ni seex la. Actuellement seexam mi ngi woon BKR, def na production, mais fu mu toll nii mi ngi kër bàcci BKR.
Seexam góor la wala jigéen?
Seex bi góor la, góor la, waaw.
Moom nga ni mu ngi ñaata mois?
Moom mi ngi ci 18 mois.
Moom fi ñëw ñaata mois la?
Bi mu fiy ñëw mi ngi ñëwee 7 mois. 7 mois.
Ok, kon def na production.
Oui, def na fi production, macha Allah, parce que dañ ko teel a liggéey. Bi mu ñëwee presque quelques jours lañ teg femelle déclenché, ñu jox ko mu tëb.
Ah oui, am 7 mois.
Bi mu am 7 mois dafay ñëw juste rek, daawuluñ quelques jours sax femelle déclenché lañ ko jox mu commencé liggéey. Def na fi ay doom yoo xam ñu ngi toll seen 7 mois, 6 mois, 4 mois, am si yoo xam ñu ngi bi ñu juddoo itam yàggut, macha Allah, waaw.
Yow nan nga gisee production moom par rapport ak mâle yi fi nekkoon ak comme yàgg nga ci bergerie?
Waaw, xam nga tey man dama naan xar bu complet la. Tey nag xar bu complet bu ñu ko waxee dafa matale, ndax tey ñëw na, jox nañ ko ay doomu mâle yi fi ne mu liggéey ak ñoom, mais gis nañu wàññiwu leen, da leen a yokk. Da leen a yokk nag tey suñ ko waxee, ñëw na gën a yokk taaru xar yi, mais itam ñëw na gën a yokk maturation xar yi, muy hauteur bi di LCS bi. Ñëw na tamit gën a renforcer li nga xamante ne tey moom la doole ji xar yi amoon, ñëw na gën koo rafet. Kon dañu naan xar la bi nga xamante tey ñëwoon ci bergerie bi soofut, ndax ñëw na amélioré waat xar yi bu baax a baax.
Tey production am lan lay gën a joxe? Lan ay góor, jigéen wala lan lay gën a joxe?
Production moom loo xalaat dala koy jox, parce que ay doom yu góor tey bu ñu la génneloon fi nga ne góor la gën a mëne. Am na fi doom bu jigéen, suñu la ko génneloon itam da nga naan góor la gën a mëne, ndax dina defal bopp, defar la maturation itam, jox ay xar, jox xar yi taar yi nga xamante ne si macha Allah ku xool ay doomam bëgg leen.
Kon est-ce que mën naa xool tuuti ci ay doomam ñu génn leen?
Waaw, Ñooñu ay doomam lañ, ñooñu muy waaw.
Foofu ñetti jeune mâle ah.
Waaw, am na ñetti jeune mâle.
Ak benn tëng.
Ak benn, mais tëng bi juru ko, ñetti jeune mâle yi la jur quoi, ñetti jeune mâle yi la jur.
Ñetti jeune mâle yooyu ñaata mois lañ toll?
Ñetti jeune mâle yi, jeune mâle boobu mu téye, bu mag boobu muy xëcc noonu, boobu le 11 bii la war am 7 mois. Beneen noir blanc bi aussi moom le 9 passé la amoon 7 mois, bi si topp ci 4 mois lay door a dugg. Waaw, mais bi muy xëcc nii mi ngi ci 7 mois yi quoi. Le 11 bi incha Allah ci lay am 7 mois. Waaw, moom mooy résultat moom tamit. Waaw, mooy résultat moom ci doomam yi la bokk quoi. Macha Allah. Waaw. Noir et blanc boobu moom mooy Petit Laay. Petit Laay tamit moom ak résultat ñoo bokk même mois bi ñu judd, parce que résultat dafa judd le 7, le 11, moom mu judd le 9. Ay jour lañ magante. Moom tamit mi ngi ci 7 mois moom tamit, macha Allah. Waaw, noir blanc boobu. Moom yaay ji benn mâle bu ñuy wax Bilal moo jur yaayam. Bilal boobu costaud ak Birame Ndiémé aussi. Beneen blanc bi moom mooy Atlantique Junior. Moom tamit normalement le 24, le 24 24 bi ñëw la war a am 4 mois aussi. Moom yaay ji benn mâle bi fi nekkoon di Atlantique moom moo ko jur, kooku surtout magistrat la quoi, waaw.
Kon yii dafa am ci góor wala am na yeneen?
Non, am na yeneen doom yu góor, am na beneen doom bu góor aussi, mi ngi ci box bële. Xanaa boobi génnewaat ko après ñu
Kon moom kan mooy taawam ci bergerie bi?
Bergerie bi, résultat ma lay wax nii, moom moo fi taawam ak Petit Laay mi, ñoom ñoo fi ay taawam. Ñoom la fi njëkk am ci ay doom aussi. Taawam bu jigéen aussi mi ngi fi tamit, waaw.
Koo croisé?
Taawam bu jigéen bi dama jël benn surtout koromak boole ko ak moom, mu génne résultat même résultat kii ma la ngee résultat jeune mâle bële, yaay ji sëtu koromak la aussi, sëtu koromak la, waaw.
Noir et blanc.
Mooy blanc tout blanc bi, tout blanc bu mag bi si bi la am na 7 mois, yaay ji aussi sëtu koromak.
Mooy résultat.
Mooy résultat, waaw.
Tey à part ça, yii moom mbote yi gis naa fi ay mbote ci box bi.
Waaw, mbote bi di nàmp doomam la, moom seex la, seexam moo nekk mbote bële. Ñoom ñaar ñëpp ay, waaw, presque amaguñ une semaine quoi, ñoom ñaar ay doomam la.
Seex la.
Seex la, waaw, seexam mooy beneen bu góor bële. Xaaral boobu dina ko génne.
Mbote bi kan moo ko jur?
Mbote bi yaayam mooy femelle bi taxaw nii, femelle bi 100% Cheikh Kane la quoi.
Ci ban mâle la?
Ci petit moo Petit Moussa. Waaw, seex yi ay doom Petit Moussa lañ. Ay doom Petit Moussa lañ si, waaw.
Kon daal même mbote yi nekk fi yëpp ay doom Petit Moussa lañ?
Non, yenn yi ay sëtu Atlantique lañ. Benn mâle bi fi nekk ñu wax Grand Maxu moo jur yéen ci mbote yi quoi. Waaw.
Ok, kon trois quatre femelles yi ma gis fii box bi, ñoom ñu ay femelles yu wàcc lañ quoi.
Waaw, ñoom ñëpp dañuy nàmpal actuellement, dañuy nàmpal.
Femelles yi ma gis fii nii, fii lañ juddoo wala da ngeen recruter?
Waaw, actuellement nag Yàlla dafa def bergerie Seydina Mohamed moom daanaka bépp femelle bu fiy daagu rek daanaka fii la juddoo quoi. Waaw, fii la juddoo. Suñuy ay sujets yoo xam ne ñoo base bi ñoo ko liggéey, ci la ñuy nekk di liggéey actuellement nii quoi, waaw.
Ok, kon kilifa gi, nga ne box bële si topp lan moo fa nekk?
Waaw, box bële bu ci topp yi fa nekk daanaka tamit femelle yi fa nekk dañuy nàmpal aussi. Waaw, ay femelles yi nga xam tamit aussi dañuy nàmpal, ñoom ñoo nekk ci box boobu quoi.
Ñoom it ci croisement ba léegi champion ba léegi wala?
Waaw, daanaka foofu moom amu fa ay doom. Daanaka beneen maal fi nekkoon mooy Grand Maxu, moom moo fa mbote yi fa nekk, moom moo leen jur quoi. Waaw, moom moo leen jur quoi.
Ana Grand Maxu moom?
Grand Maxu nag Yàlla dafa def dañ ko génne quoi. Moom dañ ko génne, waaw.
Kon moom mooy ci quatre mâles yi nga doon wax, moom ci la bokk?
Non, moom daanaka 5 mâles la woon, moom li mu génn moo tax ma cité 4 mâles yooyu rek, boolewu ma ko ci quoi.
Deux mâles yi ana ñu? Parce que Modou Diouf laa gis ak kii.
Waaye yeneen deux mâles yi ñu ngi ci kaw. Ñu ngi ci kaw, waaw.
Kon après nga ma quoi.
Incha Allah.
Ok, tey à part ça, moom mi nga xam ne moom mooy Petit Moussa, à ñaata 18 mois nga wax, lan mooy seen objectif ci moom? Da ngeen bëgg a liggéey ak moom def ko champion wala da ngeen ko bëgg a def géniteur?
Waaw, xam nga tey élevage moom yaakaar naa ku nekk éleveur bu nekk ñaan nga Yàlla yor xar mu nekk champion. Waaw, mais en même temps tamit ñun moom mâle bu ñu lay téye dañuy fexe liggéey ci yow base de femelle. Waaw, liggéey loolu itam téye ci yow quelques femelles. Champion moom ala kulli alin bu borom bi ne dina ko nekk, dina ko nekk, ndax itam am nañ ci moom yaakaar, parce que li mu wane itam dëgg-dëgg morphologiquement da nga koy xool xam ne tamit ndaanaan la, mais génétiquement tamit mi ngi jur li nga xamante ni tamit tey mën nañ ko boole tamit ci ndaanaan yi. Waaw, moo tax tamit ma ne dëgg-dëgg daal moom mën nañ daal champion la, waaw.
Ok, mais ba mu fi ñëwee léegi, nan nga gisee croissance am ak ci ay capacité am?
Waaw, ba mu fi ñëwee léegi moom macha Allah dafay dox dox bu gaaw, dox na fi dox boo xamante ni macha Allah màggee na hauteur, màggee na doole, màggee na lépp daal. Waaw, moo tax dañu naan dañ daal xar la boo xamante ni daal dëgg-dëgg fañ ko doon séentu bañ ñëwee tamit am tasul suñu yaakaar daal. Waaw, tasul suñu yaakaar macha Allah, te tamit nekk na xar bi nga xamante tey ku ko gis bëgg ko. Waaw, ku gis bëgg ko, loolu moom Yàlla def na ko ci moom quoi.
Tey yow li nga gis ci à part femelle yi fi nekk, ban femelle nga fi gis boo xam tey moom Soit boole nga ko moom ba pare, wala boole nga ko moom, wala nga am yaakaar ni bés boo ko boolee moom mu jur le champion.
Waaw, xam nga moom nag, Yàlla dafa def tey même femelle yi ñu doon gën a am yaakaar que ni sax soo ko boolee mu ñëw def lu raw loolu, Yàlla dafa def femelle yi ñu ko jox yëpp dafa def ak ñoom résultat. Muy meilleure femelle yeeg yëpp dafa ñëw indi ay doom yi nga xamante ay doom yu mucc ayib la. Kon moom amul benn femelle boo xam ne da nga naan ko da ngay tànn ne kii la defal meilleur doomam, parce que tey ay doomam boo ci téye rek da nga naan meilleur la ko amal, parce que ni day ñëw def production boo xamante ne nii forcément li ciy feeñ dafay doy waar. Moo tax man tey du mënumaa toog ne Petit Moussa femelle bi la gën a defal doom. Waaw, ay doom yëpp extraordinaire si waaw.
Kon d'accord, léegi Modou Diouf moom mi ngi fi, génne ma Modou Diouf ma xool ko tuuti, comme moom jëloon naa ko sama espoir, ñu xool liggéeyam ak moom fa la toll. Modou Diouf nag après moom fa la toll ci liggéey.
Waaw, macha Allah, Modou nag man damay sawar wax ci moom parce que dafa nekk xar boo xamante ne ni macha Allah dafa capable. Capable nag tey bu ñu ko waxee ni mu mel ak morphologiquement li mu nekk ci moom da koy imposer ci ay doomam. Li nekk ci moom say suñ ko waxee xar la bi nga xamante ne si njool na, gudd na, rëy na, te noonu mu mel itam xeetu femelle yi mel noonu lay defal. Moo tax ay doom yi jigéen sax macha Allah da nga leen di gis day nekk ay femelles yoo ay femelles yu doy waar lay def. Yàlla dafa def nag itam noonu mu mel di jurul doy waar, moo tax ay doomam bañ na ko bas daanaka bergerie bi teewuñ ci lu bëri, ndax lu juddu gars yi jël. Daanaka téye nañ fi benn doom muy bébé Jaara. Xam naa léegi-léegi boobu dina ko génne ñu présenté ko, bu ko defee door a génne Modou présenté ko gars yi.
Moom mi ngi ci ñaata mois?
Modou actuellement mi ngi ci 2 ans 3 mois. 2 ans 3 mois ci la toll.
Moom dafa naa ñëw na seb dugg concours.
Waaw, ñëw na seb, duggoon na concours waaw.
Ñu koy natt quoi.
Natt nañ ko.
Ñaata la defoon?
Defoon na hauteur 111, LCS mu defoon 155 waaw.
Kon nga ni Modou Diouf production am ak nu mu demee?
Waaw, jërëjëf Cissé. Modou moom moo taxaw noonu, femelle bi taxaw nii doomam la, ñu koy wax bébé Jaara. Actuellement moom tamit mi ngi ci 18 mois, toll ci benn portée. Waaw, moom doomu Modou Diouf la.
Ok, en même temps.
Non, moom moo topp ci taawam. Moom moo topp ci taawam waaw.
18 mois moom jur na fi ñaata doom, ñaata portée la am?
Modou wala femelle doom ji?
Femelle bi.
Doom ji benn portée la tollagum fu mu toll nii.
Wàcce na ko.
Wàcc na, mais Yàlla dafa def dafa daanu quoi, dafa daanu waaw.
Ok, kon Modou instant bi lan ngeen gis ci liggéey moom it?
Waaw, comme ni ma la ko waxee, xar la bi nga xamante ni dafay améliorer, ndax tey Yàlla dafa def ay doomam taxawuñ. Doom mën nañu kii ñaari doom yi jigéen actuellement lañ téye. Waaw, mala bi nga xamante ni tamit lu mu produire aussi gars yi bëgg, ndax tamit li nekk ci moom da koy jur, maanaam muy maturation la ko def, njool gudd boobu ak rëy bi aussi da ko def ci ay doom, même jigéen ñi aussi da koy répété ci ñoom macha Allah waaw.
Tey moom fan la toll ci da ngeen pare ci moom wala da ngeen dem demaat moom ba ci kanam?
Non, Modou fi mu toll nii pare guñ ci moom, ndax fi mu toll nii mi ngi ci 2 ans 3 mois. Waaw, xar la yor maal macha Allah, mu nekk géniteur di produire, te li muy produire tamit nit ñi bëgg ko. Yaakaar naa tamit kooku teel koo génne itam mën nañ ne erreur la. La moindre des choses tamit tey bëgg nañ koo téye maximum, liggéey ci moom base boo xamante ne base bu taxaw lay doon. Donte tey production am taxawul, mais tamit ñi ngi sóoraale téye ci moom base femelle bi nga xamante tey même ëllëg bu fi jógee nañ xam ne lii Modou Diouf moo ko fi bàyyi.
Macha Allah, mais yeneen instant bi amu fi ay doom yu ndaw?
Non, instant bi amu fi ay doom yu ndaw, mais instant bi moom mi ngi commencé croiser waat femelle yi, mi ngi croiser waat.
Parce que da ngeen joxoon yeneen maal yi ñu.
Waaw, dañ ko ajoon nag, joxoon yeneen maal yi fi nekk ñu croiser pour ñu xool ñu tam ñoom tamit li ñuy joxe, mais nii nii fu mu toll nii moom mooy commencé tewaat xar yi fu mu toll nii quoi.
Tey bu ñu demoon ci kaw, lu ñu fay fekk?
Waaw, bu ñu demoon ci kaw tamit nañ fa fekk ay agnelle production yi nga xamante ne maal yi fi nekk seen production. Tamit am na ñaari maal yoo xam tamit ñi ngi wàcc ci kaw, mais aussi am na ay quelques femelles aussi tamit yoo xam ñi ngi ci kaw aussi.
Maal yooyu ñooy kan ak kan?
Waaw, maal yooyu benn bi dañ koy wax benn boobu nekk doomu DG, DG nekk doomu Farish, te Farish yaakaar naa élevage kenn du ko ci présenté, doomu Ali la, Ali nekk doomu Ado. Beneen maal bi ñuy aussi ñu ngi koy wax Lafcat, Lafcat nekk doomu Xidma bu Birane Gueye, Xidma nekk doomu ëpp, ëpp nekk doomu Galactique. Bu dee ci côté yaay ji 100% Abdou Fall buñ fixé la aussi macha Allah.
Ñoom maal yooyu fii da ngeen recruter wala?
Waaw, maal yooyu nag Yàlla dafa def après dañuy dellu. Benn bi sax daanaka borom moo taxaw noonu, moo téye maal yi, moo téye Modou, ñu koy wax Omar Dramé. Moom moo ñu ko jox rien que pour mu ñëw fii sayir femelle yi.
Ah ok.
Waaw, parce que souvent que élevage moom li ñuy wax yokku, ku yokkul da ngaa wàññi. Te gis nañ tamit maal la muy def production bu mucc ayib, moo tax tamit ñu jël ko dugg ci bergerie bi, sélectionné ko ay femelle mu liggéey. Beneen maal bi aussi tamit kazalika muy laf cer, moom tamit dafa ñëw ñu sélectionné ko ay femelle pour rek mu tëb incha Allah waaw.
Añal yi fa nekk nag, añal yi?
Waaw, añal yi daanaka comme maal bu mu lay wax laf cat am na fa ay doom, Modou mi aussi am na fa ay doom. Waaw, actuellement production moo fa nekk, production maal boobu noonu ñoom ñoo fa.
Añal yooyu matagoon pour tëb quoi.
Non, añal yooyu dañu leen bëgg a téye fii ak 12 mois ñu door leen bàyyi ñu croiser quoi.
Kon yéen seen añal en général da ngeen bàyyi ba mu 12 mois?
Waaw, si maximum 12 mois, 10 mois, 11 mois yëpp dañu leen di bàyyi ñu croiser quoi.
À part ça, Nawet ak bergerie, naka la demee?
Waaw, nawet moom ku nekk xam na ni yombut, ndax déjà pour nga defar si sax souvent kon li ñuy wax ci maal yi ñu taxaw sax yombul. Mais Yàlla suñu borom si sutaar nañu fii nag ci bergerie bi, ñun amuñu jafe-jafe boobu quoi, parce que xool fii ni mu mel, xam ne amul fu ndox mën a jaar bu dugg pour sonal xar yi. Xar yi moom tranquille nañ ci nawet bi quoi, amuñu benn problème ak jafe-jafe ci wàllum ndox mi quoi.
Fii du tooy ak yooyu?
Non, box yi moom du def dara, macha Allah.
Wàllu xont mi fi ba fii, noonu koy gérer?
Waaw, xam nga fii nag xar yi moom alimentation yi yamul quoi. Xar yi nàmpal ak ni leen alimenté, tëng yi door a fer ak ni leen alimenté, xar yi door a tëbu aussi tamit ak ni leen alimenté quoi. Nekkul alimentation boo xam ne benn la. Waaw, xar yi box bu ci nekk bañ na ko ba dañ leen séparé: xar yi sori yi fu ñu nekk, xar yi nàmpal yi fi ñu nekk, xar yi door a tëbu fi ñu nekk, añal yi fi ñu nekk. Moo tax seen alimentation justul, waaw.
Mais cherté aliment bi amul benn effet bu mu def ci yéen wala mu ngi metti?
Waaw, comme ni ma la ko waxee sànq rek, nee naa affaire moom ñëpp la laal quoi. Moo xam muy éleveur bu mag bi la wala éleveur bu ndaw bi la, mais fi mu toll nii ñëpp ko yëgandoo. Xanaa kay di lancer benn message rek tamit ministre de l'élevage wala état bu Sénégal bu ci mënee jàpp aussi, dimbali éleveurs yi, te xam ne tamit affaire yi passion rek moo ci bàyyi gars yi, bëgg-bëgg bi. Te xam nga tamit dundu xar yi moom bu méttee, nga boole ko bëgg koo boole gérer waat say waa kër dafay xaw a difficile. Mais mën naa ne sa cherté bi moom ñëpp la laal quoi, moo xam tey ñu yor bergerie wala ñu yor benn mbaar aussi.
Ci côté commercialisation bi nag, njënd meeg jaay bi naka lay demee période bi, est-ce que ça va?
Waaw, xam nga nag affaire yi moom kenn du nëbbu, mais wax fa dëgg Yàlla ñi ngi jaay bu baax sax. Waaw, ñi ngi jaay moom. Waaw, surtout ñi ngi jaay. Fan yi passé rek daanaka ay jaay nañ ay xar yoo xam tamit dem nañ aussi. Waaw, affaire yi moom mi ngi dox, macha Allah.
Bergerie Seydina Mohamed fan lay gën a jaay ci fii biir Sénégal? Parce que léegi gars yi ñu ngi koy gën a élevage bi, gars yi ñu ngi koy bëgg ay sous région bi, lu mel ni ay Mali, Gambie, Burkina. Est-ce que yéen a ngi am foofu di ay?
Bu baax sax, bu baax sax. Mën nañ ni côté boobu dañ fay jaay lu bëri. Comme tey Gambie dañ fay jaay, am na jeune mâle culul bu saawaay jur, Gambie lañ ko jaay. Barki démb rek ki ñu doon ki ñëwoon bii fii di ko jël si ab Guinéen la, mi ngi jógee ba Guinée ñëw, ñu jox ko presque ñaari xar mu yóbbu. Waaw, mais dañuy jaay ci biti bu baax a baax sax. Waaw, dañ ci jaay bu baax moom.
Kon daal ma yéen a ciy gis seen bopp daal ba léegi. Ok, production bi nga gis, mbote yi rafet nañ de. Ah, mbote yi xam naa ñu ngi toll ci ay un mois. Ah, mbote yi lan nga gis ci ñoom ak est-ce que yaakaar nga ci ñoom?
Waaw, mbote yi moom am nañ ci ñoom yaakaar, parce que tey boo seetee yenn ci mbote yi, comme ni ma ko waxee, ay doomu Grand Mox lañ, surtout Atlantique. Am na ci ñaar yoo xamante ni tamit Petit Moussa moo leen jur, mooy doomu Teranga bi. Am na benn agnelle booy gis mi ngi taxaw noonu takk collier rouge, moom doomu Petit Moussa la. Actuellement mi ngi ci 6 mois, moom moo ko jur aussi, waaw.
Waaw Moussa, ñu ngi dem nag presque ci fin bi. Gis naa mbote yi mu nekk production bu rafet yoo xam ne peut-être xam naa ne fii ak 4 mois, 5 mois, boo ñëwee ci bergerie bi di nga fi fekk, xam naa ne ay jeunes mâles wala ay tëng yu doy waar. Wala yéen da ngeen di far di jaay ay mbote?
Waaw, ñun moom xar yi ñuy faral di jaay, il faut que ñu fer ba am ci diggante 3 mois, 4 mois jëm kaw. Si la ñuy tàmm door recommencer di leen di jaay quoi.
Ok, ma yëg ci kaw gis foofu fa 4 box. Boo nee à gauche y a 3 box, en face mu am benn box bu yaatu. Premier box bi à gauche maa ngi fi fekk 6 tëng. Mooy yenn production la yooyu?
Waaw, six tëng yooyu noonu daanaka ñaari ay doomu Modou Diouf lañ. Waaw, ñaari ay doomu Modou Diouf lañ. Li si des ay doomu Lafcat lañ. Lafcat mooy mâle bi nekk fii tam def robe noire, mooy sëtu galactique bi. Ay doomam lañ quoi. Waaw, mooy bu nekk ci beneen box bu yaatu bi. Li si des ñooñu ay doomam lañ quoi.
Beneen bi nag, beneen box bi yaa encore six femelles yoo xam ne xaw ma dañoo tëb ba pare wala?
Waaw, six femelles yëpp daanaka dañoo sori, ndax en général xar yi bu ñu leen beree noonu rek, daanaka yu femelles yi tëb ba sori lañ bay waaj a wàcce. Suñ demee ba toll seen mise bas, si lañ doon door a indi suuf, ñu wasine ci suuf, nàmpale ci suuf. Buñ tëboo daal di yéegaat quoi.
Kon yooyu six yëpp dañoo porté bay waaj a wàcce?
Waaw, dañoo porté ba sori ñoom.
Te ñoo bokk période bu ñu tëboon?
Waaw, ñoom ñëpp ñoo bokk période bi tëboo. Mbaal mi nekk on fonele te ma naan la surtout Farish la, moom moo sayir, moom moo leen say.
Maal boobu moo say six yëpp.
Moom moo sa Waaw, ñuy xaar production bi, incha Allah.
Ngeen xaar seen production quoi. Ok, kon ñoom ci ces production lañ femelle yooyu?
Waaw, femelle yëpp daanaka ci bergerie bi lañ juddoo. Femelle yëpp ci bergerie bi fii lañ juddoo, macha Allah. Benn, waaw, benn ñaar ñooñu mu nekkal tëb na leen ba pare.
Waaw, kookoy benn.
Waaw, moom mooy benn, mooy doomu DG bi nekk surtout Farish bi quoi.
Ok.
Waaw.
Léegi tëb na ñaar yooyu.
Tëb na ñaari ba pare, waaw.
En face beneen femelle mâle boobu mooy kan nga ni?
Kooku moom mooy Lafcet. Lafcet nekk doomu Xidma. Xidma boobu nekk doomu ëpp na nekk doomu Galactique, waaw.
Moom it mu nekkaat yeneen six femelles encore.
Waaw.
War leen a tëb.
Waaw, moom 3 yi la tëb. 3 yi la tëb, waaw, 3 yi tëb. Beneen yeneen ñaari, benn Prix Moussa moom moo ko tëb, beneen bi Grand moom moo ko tëb.
Ah ok.
Waaw.
Mais.
Femelle yi, yéen moom macha Allah am ngeen base de femelle. Nan ngeen liggéey base de femelle bi?
Waaw, xam nga nag élevage, ku ko wax base de femelle, te bergerie bi nag ñun souvent ci loolu la ñuy dox, fexe di liggéey base de femelle bi nga xamante ne tey mâle bu dugg dina ñëw liggéey. Waaw, moo tax souvent tamit base de femelle dañu cee bàyyi xel bu baax a baax aussi.
Kon daal bergerie bi actuellement mun nañ ni Petit Moussa mooy ki nga xam ne tey moom ngeen samp pour liggéeyee ko.
Waaw, actuellement mën nañu moom moo nekk titulaire ci bergerie bi, ndax tey xar la bi nga xam dañ ko recruter, am ci moom yaakaar. Ah, macha Allah, mu ñëw tamit, yaakaar boobu tamit wane na boppam, tax tey def na ay doom, te macha Allah ay doomam tamit ñi ngi koy jaay. Waaw, jeune mâle yi ñu génne nii am si yoo xam tamit joxe nañ leen aussi. Waaw, te tamit loolu tamit lu am solo la tamit, indi mâle itam yaakaar ko mu ñëw def loo xamante ne tamit dal na sa xel. Moo tax mën nañu actuellement daal moom mooy mâle bi nga xamante ne am nañu ci moom yaakaar bu baax a baax ci bergerie bi quoi.
Kon Moussa, lan mooy kii bi, mooy dernier mot bi ak message bi?
Waaw, dernier mot bi nag maanaam di leen jaajëfal bu baax wax seen taay tamit fii ci bergerie bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ah, di ñaan Yàlla aussi Yàlla def jàmm, di ñaanal tamit éleveurs yëpp jàmm, sutura ak xéwal gu bëri, ah, di ñaanal tamit le doyen Matar Sy tamit, moom tamit tey bu ñu toogee bay wax gannaaw Yàlla itam moom la. Tom dañu koy sant di ko gërëm ci confiance bi mu jox aussi. Waaw, di ko ñaanal tamit suñu borom defal ko jàmm, moo xam tamit élevage am fu mu bëgg suñu borom àggal fu gën a kawe fi ñuy dégg tamit yéen ci éleveurs yi mag yi, doon sax éleveur mag la ñu koy dégg, mais suñu borom tamit gën koo defal lu kawe njortam, incha Allah. Waaw, di wax salaamaaleykum wa rahmatulah, di leen sant, di leen gërëm, jaajëf.
Fàttali ñu bergerie bi, tegtal bi ak numéro bi.
Bergerie Seydina Mohamed la nekk fii Yëmbal, Asecna, garage Clando. Numéro téléphone nekk 77 464 93 99 wala 76 488 50 14 wala 76 634 07 42.
Yaay fay. Mbokk Samagal TV, ñu ngi kontaan ci yéen ñëpp, di leen wax ni émission waxtaan bi tey fi lañ koy yemale, di waaj nag ngeen xaar ñu ci fan yii di ñëw, ñu waajal ay génn yu am solo yoo xam ne dina am ci Samagal TV ak waxtaan ak émission yu am solo. Merci, à la prochaine.